Yow mi gis suñu vidéo, ñoo ngi lay ñaan nga bës tous thème bi wala nga commentaire, nga partagé ko. Yow mi abonné gul, nga bës tous abonné bi, bës cloche bi ngir lu ñu dugal nga mën cee jot.
Bintu Jennom Cheikh Issa Diène mooy rek si Abdou Latif Diène mi di xalifa bi, yaay si Assis fi néegam. Mun na Moustapha man ko faal, mun ma sëñ Modou Moustapha Mbacke day alayhi salaatu wasalaam, naa muy daamu sa ñëw njenn daal di laaj ni ana saa baay Issa? Ñu ne ko sa baay Issa de daa génn. Mun bu ñëwee ni neen ko Cheikh Moustapha ñëwoon na fi. Nee na keroog wàccul ci pénc ma, ca la taxaw. Ñu day jàll, ñu ne ko ah, nun de Mbàkke, sëñ Modou Moustapha Mbàkke taaw borom Tuubaa Xaadimu Rasuul, nun de Mbàkke dafa am tawat ju fi ne, tawat ji day wàlle te gaaw na ci, dina rey, dina laggal, te tawat ji daa gaaw ci wàlle. Muy niñ ko wutal këyit ak bindukaay. Soxna Bintu Jenn ni ma ñu wutal këyit ak bindukaay jox ko sëñ Modou Moustapha Mbàkke mu borom Tuubaa alayhi salaatu wasalaam. Nee na mu daal di bind aw bayit joxe ni bayit wii nañu koy jàng, ku ko jàng di tawat ji du la dal, ku tawat ji dal boo ko jàngee wér, ku ko mënta jàng nañ ko bind jàmb ko jox la nga naan. Soxna Bintu Jenn ni ma tab ni bayit woowee de ba ko Cheikh Moustapha Mbàkke bàyyee njenne, ku ko naan, ku ñu bind mu naan ko, bu fekkee daa tawat di daa wér ca saasa. Ñett ña toog ñu saleen ko ñu wax ko dañoo daal di wér ca saasa. Ku ñu ko sax nga wax ko te dalu la woon du la dal, ku ñu ko bind jox la te dalu la woon du la dal.
Bayit woowu.
Ma ne ko wumu? Mu ni ma wala tasal mukrimana fii Tuuba wa xëyriha kasir lanaal xubooba. Ma ne ko soxna Bintu, mu ne faal. Ma ne ko bayit woo de mu nga nekk ci ay waay ci xës de googu la ne wala tasal mukrimana fii Tuuba ci la ne.
Wa najjinaa nga.
Waaw kay. Ma ne ko bayit wa woni moomu? Mu ne wanaa jinaa min sirri haasal aami wa sirri maa fiihi wa baarik aami, muy bayit wa. Ma ne ko bayit woo ci wala tasal mukrimana fii Tuuba ci la nekk. Mun ma ah, man de xawma xasaay bu mu ne, waaye keroog ba ko sëñ Modou Moustapha Mbàkke waxee ci péncam njenne, keroog laa mokkal bayit wa. Man soxna Bintu Jenn, keroog laa mokkal bayit wa ci pénc moo ko sëñ Moustapha Mbàkke waxee, ca laa ko mokkale. Xool ñoom sang yi ni ñu mel. Waaw, nee nañu daal jël mbindum sëñ Moustapha Mbàkke moomee, ñu daal di koy bindaat, ñuy bind nag kër gu ñu dugg bind jàmb gone yi ak jigéen ñi naan, ñenn ñi ñu saleen ko ñu wax ko. Bisimilah, barke borom Tuubaa, barke am.
Waxaatal, waxaat ko.
Wanaa jinaa.
Wa najjinaa.
Min sirri.
Min sharri.
Haasal aami.
Haazal aami.
Wa sirri.
Wa sharri.
Maa fiihi.
Maa fiihi.
Wa baarik aami.
Wa baarik aami.
Soxna Bintu Jenn ne bay woowee daal.